Moo yow keroog da nga waroon a tëdd rek ne nii xola, waroo woon a musóoru parce que musóor bi moo la jaay. Ku feebar doo musóoru. Da nga waroon tëdd rek ne nii, ñu lay laan nga naa Kaliphone Sall kaay lekk ma naa xool Kaliphone, Kaliphone kaay, Kaliphone kaay lekk ma. Sénégalais dinaa dee. Jékki-jékki na ñu lay téye naan la Fuuta, nga naan Kaliphone Kali Sénégal. Su ko defee kenn du xam lan moo xew. Dañuy tourner di saaga Kali, di tourner di saaga Kali, di tourner di saaga Kali ba saaga waale ma ci. Waaye yow nga taxaw yekk Kaliphone lu mel ni melengaan te na nga dangaa cancer, boole ko di xujjuuk naa xola duma jooy, duma jooy, duma yuuxu naan xoola sama ween waa ngi nii fanaanee senn. Nee woon naa leen yéen samay wax dee leen ko jàpp. Yéen sénégalais yi, lu ngeen ma bañ bañ bañ, dee leen ma nangul samay dëgg. Fii laa toogoon ci sama salle bi ne leen doomu Mame Matar Gueye bi lesbienne la. Waaye Mame Matar ba tey defagul conférence de presse. Waaye Yàlla baax na. Mame Matar daal yaa ngi ci sa patt gi ba tey. Ah kon yow mën nga patt yow Mame Matar. Ah Mame Matar, ndakate kon muuma nga. Xaw ma woon ni muuma nga. Ni ngay gaaw a sàllaniku di tas say sër di yuuxu, ku ñu jàpp nga yuuxu. Ñu jàpp sa doom ji tey mu am un mois, léegi mu am un mois, ñu nar koo caaj ci loi bu bees bii nga xam ne sax toppul ñoom Pape Cheikh Diallo. Sa doom nar a doon kiñ ci njëkk a caaj. Ah Mame Matar, nga ni patt dugg ci sa ruq. Waaye Yàlla baax na. Dama ne fii laa toogoon ma ne leen doom Mame Matar Gueye day def bii, di def bii, di def bii, lesbienne la. Ngeen taxaw ne góor jigéen ñi de sos la ñuy def. Pambaay day sos rek, day fen. Tey dëgg victoire joxati na ma dëgg. Fii laa taxaw ma ni leen Fouta Tampi bu doon dafa amee cancer, weenam bi day senn, da koy génn wan ko nit ñi. Tey victoire waneeti na dëgg. Fouta nag, man moom sa càmmiñ laa, sama xarit nga. Dinañ dajewaat ci benn live léegi, nga siif ma siif, ñu ambiance ma boor. Waaye damay ndawtal ndax man ku ma lebal teraanga ma fay la ko nag, te borom teraanga laa. Bërki démb fii dangaa yéeg jox ma sa ndawtal, ma nangul la ko. Bu subaabul génn mukk di jooy nag di ma jaay àddina. Dama feebar, dañ ma doon opéré. Xam naa ni moom cancer di nga ñu ko indil. Xaw ma nag fooy jëli jee canceru artificiel, waaye cancer moom xam naa ni di nga ñu ko indil. Loolu moom lu ñu leer la. Bu yaboo ñëpp pare, Sénégal moom pare leen, dina leen indil cancer. Xaw ma canceru artificiel, xaw ma ci géej gi la koy jëlee, xaw ma ci jaww ji, xaw ma day yónnee Nicaragua, xaw ma day yónnee waa Espagne, xaw ma fu muy jëndee cancer, xaw ma chinois yee ko koy defar. Waaye Fuuta moom dina leen indil cancer. Na mu def ba indil leen ay këyit yoo xam ne nii tey daray nekku ci stress. Fuuta day, parce que Fuuta du nangoo daanu. Yéen xam ngeen Fuuta du nangoo daanu. Dina leen indil cancer de, waaye man daal ceppet ma ci parce que benn problème.
Ñu ñëw Ñu ñëw pause publicitaire.
Waaw, lem fii.
Déet, balaa ñu ñëw si lem fi, lem fi dinañ ñëw si moom si kanam.
Acca acca. Waaw, man téemaa dugg ci oto bi ma dawalaale parce que dama war a yem xew ba.
Waaw, bu la neex nga nekk di dem si xew balaa ngay tardé, ma nekk di am yu may teg.
Léegi nag xale jigéen ñi.
Waaw.
Lalal basang bi jar na. Waaye képp ku bëgg a order rek mën nga dugal sa order, 2000 dollars lay jar. Waaye bii dama ko dugal tey, matagul sax 5 minutes ñu jënd ko. Gis nga nii lay mel, gis ngeen ko, 21 carats la. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga ko, 11 grammes la, 2000 dollars. Waaye bii jar na, waaye am na yu war a ñëw semaine prochaine ànd ak caw sa xiir yi. Léegi nag képp koo xam ne bëgg nga ci parfum yi, parfum yaa ngi nii. Incha Allahu rabbi, képp ku bëgg parfum rek boo ma messager lala basang bi 2000 dollars, parfum yi benn bu nekk 100 dollars lay jar. Su ngeen duggee sama page, incha Allahu rabbi, lépp nga fa. Di ngeen gis parfum yi, di ngeen gis lala basang yi, di ngeen gis everything. Sama numéro nga fa. Tabarfakalla, macha Allah, laaw la ca kali poser publicité, dëkk bi yëngu. Bu ñu paree ñu wax ci leen fii.
D'accord, donc mu ngi noonu. Nga tëj micro bi tuuti rek.
Xaaral ma tëj léegi, damay dem ca xew ba.
Waaw, léegi xaaral ma def nii, ñu fàttali rek kan mooy Fouta Tampi. Le temps sëñ Pape di yegg oto bi di egg xew bi, mbir mi jeexagul. Dañ leen di fàttali rek kan mooy jëmm ji di Fouta Tampi.
Kii mooy Fouta Tampi, ñu déglu.
Mais bëgg naa bu fekkee am na association ñuy jëlaate en charge ci feebar bi, soxla naa ko. Donc loolu rek laa soxla, parce que feebar bi du feebaru baadoo la. Mais nag Yàlla baax na. Donc damay jéem a fay live bi, dinaa jéem a xool fii ak ngoon, bu fekkee ne mën naa jaay. Su ma tanee, su ma mënee jaay, incha Allah dinaa jaay. Et je vous dis que je suis là, demaguma, je vais me battre aussi. Ak lu mënti am, je vais me battre, je vais pas baisser les bras. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Donc fii ngay xamee nag say nit dëgg, ndax dama Sénégal ñëpp a ma bëgg. Li may jot ci appel ba dama doon mujjee fay téléphone yi, li may jot ci ay message, man naa nu mu toll. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te Yàlla sunu Borom mooy xool lu ko neex mu koy teg jaamam.
Yaakaar naa ni war naa leen victimisation de Fouta Tampi bu groupe Soleil Levant. Je ne sais pas dañoo bàyyi léegi théâtre wala lan. Mën nañ jël Fouta Tampi pour côté victimisation, mën na si rôle bu am solo. Dam leen di yëgal feebar bi ma dal di wokk bopp bi, du feebaru baadoo la, mais nag demaguma, deewaguma. Ngoon dinaa taal live bi jaay ca Yàlla. Mais nit ki balaa ngay ñëw nga ne feebar bi moo la dal, day fekk nga dem kër docteur, nga jënd sa ticket, nga rang, docteur bi consulter la, jàkkaarloog yow ne: "Madame, consulter naa la, mais feebar sàngam laa gis ci yow." Daal di la nag feebar bi dañ koy traité, dina wér. Da ngay jënd ordonnance bi, da ngay jënd ordonnance bi, da ngay jënd ordonnance bi. Bu ko defee docteur bi nga jàkkaar loolu, muy docteur bu góor wala bu jigéen, dina la ne feebar sàngam nga amee. Mais moom ban docteur ci biir Sénégal la jàkkaar lool ba docteur bi yëgal ko ni yow da nga amee cancer? Ban docteur la? Amul.
Docteur Kassé.
Mais jamono ji mu ngi doon xool ne weer bi dee na, amul lu mu fayee luwaas, parce que weer 350 000 dëgër na si moom, yoratul marchandise. Mu ne xaaral ma ñëw ma wot sama bopp bi, daf ma koy jaral. Xaaral ma ñëw ne sénégalais yi li may jaay dama war a faju, sénégalais yi dinañ am yërmande jënd sama matériel. Xaaral ma victimiser wu, Kaliphone dina ko yëg, mu xëcc ma si live am, mu kañotal ma. Fekk boobu man j'ai tout compris, parce que ba mu defee yii daf ma woo téléphone ne ma: "Kaliphone, dama amee jàngoro cancer." Waaw, moom ban docteur moo ko wax dafa amee jàngoro cancer? Ba mu may woo mu ne ma dafa amee cancer. Ba ma ko waxee, ma ne ko: "Massa, Yàlla na Yàlla wéral la, mais feebar bi bu ko wax kenn ci TikTok bi." Donc bu ëlbati ko mu wax ko nit ñi ci TikTok bi, parce que elle attendait quelque chose, parce que sénégalais yi dañoo am yërmande. Boo jékkee-jékkee ne da nga amee cancer, ñëpp xam nañu cancer nu mu méttee. Donc ku am 1000 francs, ku am 2000, ku am 5000, dañ la koy jox, mën nga amee di valeur 20 millions.
Ba pare bañ a joxe ordonnance ci taamu
Exact. Ma ne ko: "Fouta Tampi, comme da nga feebar amee cancer, ordonnance buñ la bindal jox ma ko. Lu ma ko mën a jënd dinaa jënd, lu ma mënut jënd dinaa woo sama ay nit ci suuf, yëgal leen ne Fouta Tampi dafa feebar, jàppaleen ci." Te boobaa ñooñu dinañ ko def. Mu ne ma: "Kaliphone, jërëjëf." Waaw, kooku ëlbatiku ñëw ci TikTok bi, taal live am di jooy Nit ñi ñëw fii di commentaire: Kaliphone dimbalil Fuuta, Kaliphone dimbalil Fuuta, Kaliphone dimbalil Fuuta. J'ai bien vu les commentaires, mais dama may patt bi, parce que man dama xamoon lu mu bëgg mooy ñëw ci TikTok bi pour ñu kañotal ko. Te kii kañotal naa ko trois fois, bu si nekk ma jox ko ay millions. Mënul wéy. Y a d'autres Sénégalais yuy toog di xaar. Ok, ñu jékki-jékki muy jooy ak yooyu, Sénégalais yi ne ko wool Kaliphone. Moom ci boppam mu ne Kaliphone duma ko woo, parce que boobu bëgg na mettre Kaliphone en mal avec les Sénégalais, parce que nee na Kaliphone wax naa ko sama feebar, woowu ma, audio ma, mais ba ma waxee feebaram nee naa ko ordonnance boo am jox ma. Loolu kay wàccoo naa ak yow. Woowu ma la nag, man temps bi souvent duma ko may pour ma woo la, mais kan laay woo mooy koo xam ne gëj naa ko gis sax mu live. Mais yow midi yaa ngi live, 16 heures yaa ngi live, 20 heures yaa ngi live, comme man ni may nekkee si live yi. Kon man pour man tout va bien, parce que nit bu boppam méttee kese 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 doo tal live. Bopp bu métti kese, waxuma la ak nit nga amee cancer, doo ko tal. Da ngay toog sa kër naan eh waay cancer bi lu ma def Yàlla ba Yàlla teg ma cancer. Da ngay saalit ba nit ñi ñoo lay gëj a gis ci live yi, ne waaw Kaliphone lu xew, Fouta Tampi dañ ko gëj a gis. Ma ne ko ah Fouta di dafa feebar ba sonn. Mais du mooy nit koo xam ne 9 heures mu taal live, 14 heures mu taal live, 18 heures mu taal live, di wokk bopp, di naan Yàlla baax na, di naan ku xam association. Moom moo gën a xam Sénégalais yi fu association yi nekk, parce que Fouta Tampi du Camon Town na du ngaaka. Fu association jigéen nekk ci biir Sénégal, Fouta Tampi am na numéro ba. Sinon xam ne yeneen nit ci biir Sénégal yu mu mën a woo pour laajte association. Mais bu ñëwee TikTok naan ko xam association ngeen jàppale ma, ko xam di jooy. C'est parce que li mu mujjee am loolu la bëggoon ci Kali. Man ma freiné mooy lu ko Sénégalais yi kañotal. Te lu ma si gën a métti, man ba mu feebare wax na ma feebar bi. Bu doon daf ma ko wax, ma ne ko sama yoon nekku si, à la rigueur. Bu doon danga ma woo sax décorosé wu ma la, à la rigueur. Mais woo nga ma ba jot ma, ma ne la ordonnance boo am wax ma. Waaye kooku wàccu na ak yow. Jamono ji Sénégal am na ñu fa am 1000 ordonnance, gisuñu ku leen ne ordonnance boo am jox ma, gisuñu ko. Te yow bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu dëkk, réseaux sociaux rek a ñu boole. Ma jël la def la comme sama sœur. Problème boo mënti am ci kaw suuf ma taxawu la. Ñaata million ak sama xaalisu bopp, sama frère bi nekk Amérique ñaata lañ ko jox, sama sœur bi nekk France, lépp ndax maa ko présenté ñooñu. Kooku war na ëlbatiku di ne soxla na xaalis, mais kut kooku dina def le tout comme colle na côté Kaliphone, damay ñëw victimiser wu pour Sénégalais yi dal ci kaw Kaliphone pour ma am li ma bëgg. Waa léegi Yàlla di gis lépp, Yàlla dina seetaan. Lan moo tax meer yeeg paa yi di naan Yàlla tey xaaratul ba yowmal xiyam? Loolu waxu mag ñi la, loolu waxu mag ñi la. Déetawaay mu toog Sénégalais yi kañotal ko, parce que man boobu dama ne kañotalu Sénégalais yi kañotal ko, c'est leur problème, am nañ ci droit, ñoo moom seen xaalis, dañ koy may ku leen neex. Bañ ko kañotalee gisuñu ma toog fii ma ne waru leen ko kañotal, sama yoon nekku si. Mais maa toog fi ma toog, benn xale bu jigéen woo ma téléphone ne ma Kaliphone, ma ne ko naam. Mu ne ma yow de présenté woon nañu casino. Ma ne ko ah bon, ko de fàtte naa la. Mu ne ma exactement, maay diw, maay diw, maay diw. Mu ne fii ma toog la sama benn xarit bu jigéen toog casino woo ma téléphone ne ma yow Fouta Tampi bii ngeen kañotal démb ba yow nga dugal ci sa xaalis, yow xale bu jigéen bi, Fouta Tampi mu ngi nii sama wet di jouer casino. Xale bu jigéen bi di ma ko wax. Ma ne ko Fouta? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah soxna si, man de gëm naa la, parce que gisuma benn intérêt nga jékki-jékki woo ma téléphone di ma naan Fouta Tampi mu ngi casino. Léegi comme gëm naa gel bi, mais faaw ma gën a am preuve. Ma yëkkati sama téléphone, am na ñi ma xam casino, ma si woo benn. Ki ma njëkk woo mooy Ibrahima Ndiaye bu APR. Gis naa ko fan yëpp mu may woo, jëluma ko. Ibrahima Ndiaye bu APR ak Fouta Tampi ay xarit lañu, ñoom ñaan yëpp ay Haalpulaar lañu, ñoo bokkoon it APR. Ibrahima Ndiaye laa woo, ma ne ko Ibrahima Ndiaye naka mu, yaa ngi si jàmm? Mu ne Kali ça va, naka tey? Ma ne ko yaa ngi casino? Mu ne non, foofu gëj naa fa de gaayen. Lan la? Ma ne ko dafa am gel bu ma woo ne ma Fouta Tampi mu ngi casino, loolu laa bëggoon leerlu, est-ce que dëgg la?
Mu ne xaaral ma jox la numéro Jaara. Ma ne ko déedéet, Jaara ak Fouta Tampi ñoo def nii, ñoo bokk ndey ak baay. Boo ma joxee numéro Jaara, ma woo Jaara, Jaara day wax Fouta Tampi. Déedéet, soxla mu numéro Jaara parce que xam naa Jaara mooy héberger Fouta Tampi parfois buñ ko dàqee këram. Xam naa ko bu baax, Jaara mu ngi seetaan. Ma ne ko jox ma numéro Xadi. Xadi benn gell bu tuuti bu dëkk Mariste, dafay nekk tout le temps. Mu ne wax nga dëgg, Xadi kay. Ok, mu jox ma numéro Xadi, ma woo Xadi. Jamono jooju la Ibrahima Ndiaye woo Fuuta Tampi, ne ko Fuuta, mu ne ko naam, mu ne ko dawal, Kaliphone na ngi say tànk, woo na ma léegi di laajte est-ce que yaa ngi casino. Si la Fuuta Tampi daw jël taxi dem ñibbi, parce que midi la fa toog ba 20 heures moins. Ma woo Xadi, Xadi décroché ma, ne ma Kaliphone, ma ne ko oui Xadi, yaa ngi casino? Mu ne ma noono, si kanam laa fay dem. Ma ne dama bëggoon boo eggee nga xoolal ma ndax Fouta Tampi mu ngi fa. Mu ne waaw, man xam nga côté bu may nekk ak moom fu muy nekk bokkul. Xadi côté roulette lay nekk. Ku xam casino, côté roulette ak côté machine suuy bokkul. Ma ne ko ok, boo eggee doxantul ma foofu rek, boo ko gisee rek wax ma. Mu ne ma ok, si kanam dinaa fa dem. Ma toogaat tuuti, Ibrahima Ndiaye yónnee ma beneen numéro ku góor. Ma woo kooku ne ko gaañ naka mu siloo ne? Mu ne ma Kali sa waa njoogaan bi, affaire yooyu. Ma ne ko yaa ngi casino? Mu ne noo, nekkuma fa, loo bëgg? Ma ne ko damay laaj ndax Fouta Tampi mu ngi casino. Mu ne loolu kay xaaral ma lijjanti la, xaaral ma woo sama benn fils. Ma ne ko ok. Xale bu jigéen bi ma woowoon nekk Maris di ma ne Fouta mu ngi casino, ma rappelé xale bu jigéen boobu ne ko est-ce que du jar ma jox la njëgu cak-cak aller retour 2500 2500 pour nga dem nga xoolal ma bu dee Fouta ngi sax, nga ne ma ko tey vidéo pour ma gën a am preuve, parce que mënu ma comprendre mu toog ne dafa amee cancer, sénégalais yi kañotal ko, mu ñëw di jël xaalis di ko casino. Non, loolu du ma ko comprendre. Xale bu jigéen bi ne xaaral ma sol sama yére kon ñëw dem. Ma toog tuuti, xale bu góor bi nga xam ne woowoon naa ko, mu ne ma xaaral mu am ku mu woo. Kooku woo ma ne ma sama boy bi ne Fouta Tampi ngi noonu di dem. Xale bu góor bi, ma ne ko kan moo la ko wax? Est-ce que ki nga wax ko la koo wóolu la? Mu ne bien sûr, ah sama fils la, mu ngi foofu. Ma gëm kooku, dem ko gëm parce que ñun ñëpp ñoo doon nekkandoo casino, du fen. Bu woowoon booy bi, booy bi bu gisul Fouta Tampi daf koy ne Fouta Tampi gëj na fi. Mais daf ma woo, mu ne ma Fouta Tampi ngi noonu di dem. Ma xam ne Ibrahima Ndiaye bii ma woowoon di ko laaj numéro, kooku moo avertir Fouta, Fouta daw. Ma toog tuuti, xale bu jigéen bi woowaat ma, mooy ki ma waxoon ma jox la njëgu cag-cag, ne ma Kali, maa ngi nii doon sol yére pour jël cag-cag bi dem, mais xale bu jigéen bi nekk casino woowoon ma ne Fouta ngi fa, nee na Fouta dem na léegi. Muy ñaari nit yu bokkul, kii góor la, kii jigéen. Ma dajale ñaar ñooñu, man mënuñoo fen. Fouta jékki-jékki woo Abi Arouna Diop ci suuf di jooy: Abi Arouna Diop, Kaliphone mooy yónni ay nit ah pour di ma xool. Boobu Abi daf ma ko nëbb sax, waxuma ko, parce que boobu dafa bëggoon intervention Abi pour Abi woo ma ci suuf ne ma Kali bàyyil kii dafa feebar, pour ma bañ a ñëw si réseaux sociaux wax. Loolu la Fouta bëggoon. Boo gisee mu njëkkee dem si Abi Arouna Diop, mu koy alerter ne que Kaliphone mu ngi yónni ay nit casino, c'est dafa bëggoon Abi ne ma Kaliphone bàyyil kii dafa feebar, ma may Abi bañ a wax live. Te dama ne woon du ma si wax, mais waxee andi wax, dañoo toog ba xaaju guddi noonu nu may live rek am lu ñëw. Ma ne ko ki ñu doon kañotal de sànq la wax nañ ma casino rek. Fouta daal di def vidéo: Kaliphone Sall topp ma di yónni ay nit, Kaliphone wadal lekk ma, naanal ma, yàbbi ma, lu ne mu wax. Ma ne ko ndokk tey mun nga wax yàbbi ma, tey mun nga wax lekk ma, mais boo bàyyiwut casino, ñi toog fii di barki démb benn autorité daf ma bind ne ma Kali, tu as bien fait pour que Fouta arrête d'aller au casino. Barki yonent bi, xëy na mu ngi seetaan. Mu bind ma ne ma Kali, je regarde des vidéos, tu as bien fait pour que Fouta arrête d'aller au casino. Keroog googu xaalis gi ngeen ko jox, bu taaloon live am ngeen ne ko wan ñu xaalis bi, barki yonent bi du leen ko wan. Xaw ma ñaata ngeen ko jox, bu doon 1 million ngeen ko jox wala 2 millions, ngeen yëgaloon ko ci live ne ko taalal caméra wan ñu xaalis bi ñu la jox, du leen ko won. Parce que boobu midi La dem casino ba 20 heures. Te boo gisee nit dem casino ba 20 heures, c'est parce que kooku mu ngi perte. Mais casino boo fa duggoon midi, 13 heures fekk gagné nga, da ngay ëpp taxi bi ñibbi ne dóor naa casino bi, da ngay daw. Mais boo gisee nga toog fa ba 20 heures, parce que da nga dugal di perte, di dugal di perte, di dugal di perte, di dugal di perte, nga jël fa sa toute une journée temps pour ne da nga bëgg récupérer. Saa yi ancien ngay waxal de, koo xam ne casino, man dama doon dem casino, wax dëgg fa Yàlla dem naa fa. Mais ba ma xamee ni que gaalu wala kaana bi jëm àllaaxira, boo ko bëggoo doon chauffeur bi rek toppal casino boobu, laa ñëw dagg carte bi, jàkkaarloog tubaab bi, saaga ndeem. Waa casino ñu ngi may seetaan. Loolu moo ma dimbali si casino. Perte naa fa ay millions yu bëri. Mais ba ma xamee ne ñii li nga fi perte fii ak 1000 ans mënoo ko récupérer, lu dul chaque jour ñu rayaat la, laa jàkkaarloog tubaab bi, jigéen la, ma saaga ndeem, jël carte bi damm ko. Pour loolu mooy bu ma duggati casino, bu ma ñëwee di dugg sax ñu gis ma si caméra yi, dañu ne non, kii doy na. Man maa préféré loolu. Sinon ba ngay téewe ji bant di arrêté tim fa ngay dem. Nii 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 nii, tey la lan? Samedi, il est 3 heures du matin fii, 1 heure du matin Sénégal. Am na bingo bu amoon sànq. Nii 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 nii, yéen ñi nekk Sénégal, na nit jël taxi rek dem casino teeru bi. Ancien théâtre kat ya, maire yi màgget yëpp a ngi foofu naan sama doom doo ma jox, doo jox sa yaay foofu mu joué. Lu ñu amoon àdduna ak àllaaxira jeex nañ ko. Paa yi màgget yeeg def bejjaaw ak lépp. Waaw, fii mon fils, doo jox foofu sa père dara. Ñu ngi foofu. Cagasu sew si di taxawaalu si territoire yi di naan ñaari daanu 15 000, ñett daanu 30 000. Lu ñu encaissé, ñu ngi casino toog. Bu ñu eggee perte, jël sàngara bi naan. Barki yonent bi, boo fa musta teg sa tànk nag, ñaanal Yàlla bul fa mës a teg sa tànk. Boo duggeen ci biir casino bi, Dakar, Thiès, Tamba, Ndar, Fuuta, bu ko Américain yi doon explosé muy tàq, yow boo nekkee ci biir casino bi doo ko yëg. Parce que boo nekkee ci biir casino, amul télé booy seetaan ñu lay jox ay information, amul rajo booy déglu. Yow da ngay fës si machine yi rek ngay sëgg, caka caka cak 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 caka caka cak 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 caka caka cak cak cak. Même sa téléphone, boo gisee président de la République di la woo, da ngay def nii, dugalaat ko sa poche. Laajal ñu nekk casino. Caka caka cak cak caka cak cak, musique bu douce di daw, ñu dóor la lumière bu ne tey, climatiseur bi di laal sa loxo yeeg sa suufu tànk yeeg. Nga jékki-jékki benn jigéen ñëw wala góor naan: "Que puis-je vous servir? Que puis-je vous servir?" Kii ne jox ma jus buy, kenn jox ma jus d'orange, kenn jox ma foofu pizza, kenn jox ma foofu dibi, kenn jox ma foofu suppu. Si li ngay jouer, si point yooyu lañ la koy joxee, dibi yeeg loo fa mënti jël, da nga doo fay dërëm, gratuit. Da ngay toog di perte ay millions. Si millions yooyu ngay perte, da ngay am ay points. Ci point yooyu lañ lay joxee. Boo soxla woon 50 kilos dibiterie yi, dañ la koy jox, doo génnee xaalis, doo jënd. Minute bu ne boo ñëwee: "Salut, ça va? Je veux Bridel, je veux Red Bull", loo soxla dañ la koy servir. Day mel ni yaa ngi ñëw jësey. Nee naa la, Sénégal bu doon tàq ba mu nekk dóom, armée bi di tiirante, ñu naan coup d'état ak dóorante, yow doo ko yëg. Yow machine yi ngay jàkkaar lool, caka caka cak cak, bruit bi di dóor, musique, ay musique, genre musique gu jinne yooyu di tourner sa bopp bi. Laaj leen ñii nekk casino, ñu si bëri tey bëgg nañu bàyyi, mais amuñu ndimbal borom bi pour ñu bàyyi. Looloo dal Fouta Tampi. Elle a perdu des millions et des millions et des millions et des millions. Dem na ba accro ko, mënu ko bàyyi. Keroog ba mu toogee fii ci ay live mu weddi, ay góor ak ay jigéen yu ma woowaat yeneen ne mais Kali Fouta ñeme ne Yàlla. Fouta bii barki démb ba nga naan mu ngi casino, ñoo añandoo casino, ma gis ko ci réseaux sociaux yi muy weddi di jooy. Mais mu ngi ne Yàlla tey atte na li mu doon jooy di victimiser wu yëpp pour nit ñi di ma saaga. Tey ñoom ñëpp mu ngi saaga ndeyam. Saay moo tax ñu ne la dëgg bul ko jëndee dara. Aw ma benn intérêt di soxore Fouta Tampi, aw ma dara pour añaane Fouta Tampi. Mais Fouta Tampi fu mu tolloon ci politique, mu jékki-jékki ne Fouta Tampi ba ay Haalpulaar yi bari topp ko, mu jékki-jékki wëlbati ko toog ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yëkkati loxom bi ne Fouta Tampiwul, Sénégal moo tampi, ñëpp tàccu. Mu jékki-jékki jóge premier daanu ji sans recul. Boobu woo nañ ko ci suuf, jox ko moonin bu dul jeex. Mu jékki-jékki commencé déglul lii la waxati. Kii est Fouta Tampi.
Yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Kii ay Fouta Tampi.
Ousmane Sonko góor jigéen la. Yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeralal xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Comment Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale ak Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam si Pokotaan. Ay mag mooy seetaan lu mu sekk ak Ndiaga Seck ba ginnaawam gi xar.
Yan preuve nga
May ma rek dama.
Bi enregistré ma émission bi.
Yan preuve nga
Ginnaaw Ousmane Sonko moo xar.
Xam nga lu ma bëgg.
Fouta Tampi.
Xam nga ginnaaw bu kana xar.
Waaw, da ngeen ma booy ma dégloo rek man.
Mais li nga wax nii Fouta Fatou Ndiaye, li nga wax nii c'est grave, c'est des ay révélations yoo xamante ne maanaam dafa grave. Da nga koy bàyyi nga mu tontu parce que li ma dafa am solo.
Da ngeen ma laaj ne ma li ma wax fu ma ko teg.
Bàyyi nga mu tontu.
Ma leen di jox ay firnde, dina wax fu ma ko teg. Da ngeen may bàyyi ma wax.
Waxal.
Dama ne ngeen laaj Ousmane Sonko lu tas sëyu Ndiaga Seck benn. Ngeen laaj Ousmane Sonko ba mu àndoon ak Ndiaga Seck sa toolam si Pokotaan, lu xar ginnaaw Ndiaga Seck ba ambulance jël si ko fa, ñu yóbbu ko hôpital, mu def fa 3 jours. Daa leen ne docteur bi gisuñu famem, gisuñu kenn. Daa leen ne docteur bi woowal ma sama secrétaire. Ñu woo secrétaire bi, docteur bi ne ko Ndiaga Seck moo fi hospitalisé, nañ la woo. Mu ne ko lala lu xew, lu ko jot? Mu ne ko viens, si tu le vois, tu vas être choqué. Mu dem nañuy takkee golo ci digg. Noonu la ñu takkee Ndiaga Seck mu juutu fan lañ na wax fu teppeeku woon ci moom ba ñu ñëw ko.
Mais ça te donne pas le droit de dire que ça.
Benn may ma rek, may ma ma S'il te plaît, may ma ma yeggali. Man li may wax dama koo May ma rek, boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek ma yeggali.
Ça c'est grave.
Man ragaluma fi ma ne, xam nga man dawuma. Danga maa woo mu wuy sa la. Dafa neex na boole ma posé rek. Danga ne ma naa leeral.
Ñu ngi lay Ñu ngi lay déglu.
Danga may bàyyi ma leeral. Mu def fa 12 fan moom Ndiaga Seck.
Kii de mooy Fouta Tampi bi ngeen di naan moom moo baax, Kaliphone a bon. Kii de mooy génn naan Kaliphone moo ma topp casino, yéen ñëpp ngeen commencé di ma saaga. Kii amul lu mu waxul ay doomu aadama ci biir Sénégal. Kii moo ñëw tey di victimiser wu, di naan Ndiaga Seck nuñ ko takkee comme golog, mel ni moom dafa gis vidéo wala dafa fekke, parce que bii boobu ñu ngi ko toxoñ alal gu dul jeex. Ana xaalis guñ ko toxoñoon bi ba tey mu toogoon di wax tuunu Ndiaga Seck bi nii la mel ak nee la mel? Ana xaalis bi? Casino bi doxaan na ndeyam. Koo koy ëlbatiku tey di naan dafa soxla sénégalais ñu jàppale ko. Déglul fii, déglul.
Déedéet, mbaa xam nga ne force reste à la loi? Mbaa xam nga nul n'est au-dessus de la loi? Ousmane Sonko duñu ko yóbbu camp pénal, duñ ko yóbbu Rebeuss, Kédougou fu mu tudd, duñ ko yóbbu fee nga xamante ne mooy si Pokotaan. Laaj ba fu ñu ko yóbbu.
Ko yóbbu.
Kédougou, te balaa ñu ko yóbbu nañ ko tàpp ba pare door ko yóbbu.
Kon pare ngeen pour tëj ko.
Lan? Ñun ragaluñu loolu. Lan firnde? Ana Ousmane Sonko? Ah, yaa ma laaj, moo tax ma lay laaj. Ma ne ana Ousmane Sonko? Këram yaa ko gis? Ku la wala am na ku ko gis ku la wax mu nga sa kaso ba ñu ñëf ko? Wax naa leen ko depuis démb.
Loolu information la ah fat waa fa.
Ba amul ban kaso la leen. Da ngeen di lijjanti, da ngeen di wut. Li ma leen wax ba démb ba tey maa ngi koy wax. Amul kenn ku génn waxagum. Ousmane Sonko tëj nañ ko. Ne woon nañ Ousmane Sonko bu bokkul élection, élection du fi am. Ousmane Sonko bokkul élection, élection am na. Ne woon nañ Ousmane Sonko buñ ko tëjee dëkk bi day tàkk. Ousmane Sonko tëj nañ ko, dëkk bi du tàkk. Mu nekkee nag yaakaar ne jëli ji ay rebelle andi ko wala bëgg li nga xamante ne ñëw pour yàq sunu réew, mënuñu ko. Nul n'est au-dessus de la loi. Ousmane Sonko gënu fi Khalifa Sall, gënu fi Karim Wade, gënu fi Barthélémy Dias et tant d'autres, tant d'autres.
Kii mooy Fouta Tampi. Kii mooy ñëw tey ci TikTok bi naan dimbali leen ma ngir Yàlla, jàppale leen ma, dimbali leen ma, jàppale leen ma. Kii fitam bi mu doon àndal mënu ko continuer ba tey. Le karma existe, le karma existe. Nit nga toog di ko yéene kaso, nañ ko tëj, nañu tàpp ko, nañ ko def xuur yi nii, nañ ko def laa. Moom it bu feebaree ay nit naan feebaram bi suñu yoon nekk, ay yenn sénégalais di mer. Mais li nga la lebale buñ la ko fayee boo meree dafa fekk li nga la lebale baaxul quand même. Man lii moo ma yitteeg uteeg yenn sénégalais yi naafiq yi, yenn sénégalais yi naafiq yi, lii moo ma utaleeg ñoom. Fouta Tampi fu ne la ko sénégalais jàppee dóor saaga wax ko lu ne, boobu maa koy dimbali.
Mu ñëw keroog jotee Kaliphone bu ndaw, sénégalais yu bëri xëcc ko ne ko Fouta Tampi kaay, yow yaay ku baax ki, Kaliphone mooy ku bon ki. Tout ça divisé pour mieux régner. Mais Kaliphone, man dawuma loolu. Bu sénégalais yëpp daje woon stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, jël Fouta Tampi ne ko yaay Yàlla, yaay yonenti, Kaliphone du dara, boobu du tax ma ragal li ma nekk, parce que boobu Yàlla laa àndal te Yàlla ngi gis dëgg. Moo tax ànd ak dëgg rek moo wóor, ànd ak dëgg rek moo wóor, lu dul dëgg du yàgg. Fouta Tampi dafa yàgg ci victimisation. Fouta Tampi dafa yàgg toog live di jooy. Fii mu ngi victimisé wu. Fii sama live la woon, cagnotte bii laa ko defaloon. Xoola fii mu ngi jooy.
Ça fait 7 mois ñu ma def contrôle judiciaire ba tey. 7 mois ñu def ko contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Du dërëm bu ma leen yoreel, du saafara bu ma leen yoreel. Lépp lu ma leen yoreel fay naa leen ko ba mu mat. Ñu def ma contrôle judiciaire, mënumaa dem, mënumaa dikk. Loolu tey pour lan la? Lan laa def? Dañoo waxoon dama leen amal bor, jël naa seen bor, fay naa leen ko ba mu mat mu sëkk. Yor li lu leen dara 7 mois. Sept ak 23 nga dem nga signé ji. Du lu ma leen def, du lu ma leen wax. Lii problème bi tamit lan la? Téléphone, man maa sonn, man maa sonn, man maa sonn. Sénégalais yi sas nañ ma ba ci miir wis bi.
Dégg ngeen, fii mu ngi naan sénégalais yi sës nañ ko ci miiru wis bi. Tey mu ngi naan Kaliphone moo ma sonal, te fii sénégalais yi la doon wax ñoo ko sës ci miiru wis bi, mu ne dafa sonn. Tey mu ëlbati ko, mu ne man lay dóor ci kaw sénégalais yi, man mi ko doon taxaw gauche ak droite, fu mu sonnee ma fomp rongoñam. Côté bu ne la victimisé woo, côté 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 côté. Xoolal fii, xool ko fii, xool ko fii.
Trop c'est trop. Ma ne ko maa ngi feebar, sonn ba bëgg a dee. Téléphone woowu ma, téléphone li jëtu fan yëpp, téléphone mu ngi wax si man, waxuma dara. Sama feebar bi ñaanuma nit, saraxuma nit, waxuma nit, tàllaluma nit loxo, parce que xaalis bi ma yoon.
Sama feebar bi ñaanuma nit, tàllaluma nit loxo. Ñu jox la nga naan da ngay jël, looy dooy jël. Kii dee Fouta Tampi, kii mooy Fouta Tampi. Ñu dégluwaat les victimisations de Fouta Tampi.
Doom bu góor laa am daal, sama doom moo def malheureusement benn doom bu góor laa am, ñi des ñëpp ay jigéen lañu. Samay doom yëpp di ay doom yu xale yu ndaw, bëgg nañ jigéen su gis seen yaay. Bu doon sama sago la, damay gunge samay doom. Ba tey maa koy sabab sunu borom rek moom.
Bon.
Saa yu ko soobee waxtu.
Bref, dinañ si ñëwaat. Le problème en est que buñ toogee fii, xam naa ni am ngeen li ngeen bëgg wax, te yéen a ngi nekk presque 16 000 personnes. Dam leen di ubbilaat antenne bi rek comme dab ngeen wax si mbir mi nu ngeen ko gisee, parce que yéen it xam naa bëgg ngeen si participer, pas si appel lii bi. Mais balaa boobu may la ma tuuti, attendez 2 secondes. Ok, balaa boobu sëñ Pambaay mu ngi ci benn xew, dinaa ko jël, mais balaa boobu dinaa leen jël yéen ñëpp. Gis naa ñu def seen demande. Dafa am lu am solo lu xew, mooy lii: yéen ñi nekk Amérique, xam ngeen Amérique, macha Allah, Yàlla may na leen alal gu dul jeex.